Gis ngeen mbokk yi, comme niñ leen ko waxee woon, ñëw nañ fii seet si ki nga xam ne moom mooy Ismaïla Aw, muy élève bi nga xam ne mu ngi nekk lycée de Mbacké, am bac série bi nga xam ne mooy S2 ak mention bi nga xam ne moom mooy mention très bien. Salaamaaleykum jëwriñ, maa ngi leen di ziar bu baax. Sëñ Ismaïla, naka mu? Alhamdulilah, jaa ngeen jëf. Naa ñu yegg si biir rek amal waxtaan bi. Ay ca bismillah. Voilà, jërë ngeen jëf mbokk yi nga xam ne yéen a ñuy topp ci Senejet. Tey ñu am mbégte bu yaatu seet si ki nga xam ne moom mooy Ismaïla Aw, nekk ndaw boo xamante si nii mu ngi doon def classe terminale. Yàlla nag def mu daal di am bac. Mu ngi nekkoon nag série bi nga xam ne moom mooy S2, waaye bac bet bi mu ko amee ak mention très bien la daal di koy am. Ñu ko ci félicité bu baax a baax ak ñëpp ñi nga xam ne nii rek doon nañ def te am, ñi amul it ñu leen di encouragé te wax ne que Yàlla moom moo ko dogalee noonu, bu ñu découragé. Ngir dugg ci waxtaan bi nag, dañ leen di présenté suñu gan gi di Ismaïla Aw, dëkk Touba Olom ga, plus précisément tableau Bagdad, n'est-ce pas? Foofu la tableau Dendey. Voilà, mu nekk nag foo xam ne fu xaw a sori la. Ismaïla, maa ngi lay nuyu di ziar, mu bàyyi la nga nuyoog suñuy internaute.
Waaw, ñoo ngi leen nuyu lu bëree bëri, di leen jaajëfal bu baax ci ñëw gi ngeen ñëw fii, di leen ci sant bu baax ndax fii xaw naa sori lool. Ñu leen di ziar lu bëree bëri, di leen jaajëfal bu baax a baax a baax, di kontaan bu baax ci ñëw gi ngeen fi ñëw.
Waaw, comme ni nga ko waxee, ndax mën nga ñu ñëwaat sa jaar-jaar, mooy cursus scolaire bi bi ngay nekk école élémentaire, affaire yooyu du genre, ba ni nga yegg see terminal?
Waa, ñun nag ñoo ngi dugg école 2009, ñoo ngi defee CI Fissel, fu ñuy wax Fissel, fa lañ defee CI bi. Année bi jàllee, ñu ñëw fii Mbàkke, dem école C Ibrahima Fall, fa lañ defee CP ba CM2.
Mooy bi nekk Mbàkke?
Bi nekk école 2, école C Ibrahima Fall bi nekk Mbàkke. Bi ñu amee CFEE, dem école Mbàkke 3, fa lañ defee collège ba am BFEM, daal di dem lycée Mbàkke ba ñu Yàlla dogal ñu am bac fa. Foofu la ñu amee bac.
Te jamono yooyu yëpp da nga doon jógee fii ci Touba Alam nga di dem Mbàkke di def navette bi aller retour tous les jours, ndax yomboon na?
Waaw, loolu nag moom yombutoon, ndax école de daanaka comme nga am oto bu jógee fii dem foofa day xaw a jafe, mais teewut lépp suñ borom dogaloon na ñu ko doon góorgóorlu ba jàll ko. Fii tamit boo bëggee jóge fii dem lycée Mbàkke, faaw daanaka bu ñu xëyaan dañuy dox ba héliport, foofu noonu la ñuy soog a amee oto ngir dem, ndax tataay bu jógee bi dëkk ba balaa agsi fii daanaka day fees. Kon loolu moo nekkoon problème mu transport bi nga xamante ni si doon nañ ko jànkonteel, ndax oto yi day xaw a jafe fii lool lool lool. Daanaka boo xëyee boo demee héliport day bari ay élèves lool.
Ngay jóg?
Ay 6 heures, 6 heures boo jógee fii da ngay dox ba héliport, soog a xaar foofu oto, soog a mën a dem ak jàngi.
Kon loolu li nga ko def ci at bari na de.
Waa, daanaka lycée bi moom, bi durant bi ñuy jàng ci lycée bi yëpp noonu lañ ko doon doxee. Bu dee Mbàkke 3 nag moom jege na, soriwul lool lool lool, moom daanaka amutoon problème. Moom bu ñu xëyee rek dañuy dox dem jàngi, boobu moom amutoon problème. Mais lycée bi nag moom faaw nga am lu la yóbbu, te loolu balaa ñu ko mën a am faaw ñu dem ba fee ba héliport soog a mën a am foofu oto, ndax fii oto yi day xaw a jafe. Balaa ngaa oto yi balaa agsi fii rek day fees, day fees. Loolu moo nekkoon problème bi doon jànkonteel ci wàllum transport.
Te paas bi tamit xam naa yombul. Chaque jour ñaata nga doon dépensé bi nga daan jógee fii di dem di jàngi?
Chaque jour 200 francs rek, ndax 100 francs ngay passe aller, 100 francs ngay passe retour.
Nga def ko ci at bi yëpp?
Nga def ko ci at bi, waaw.
Te di nga ndekkeek yeneen yu ni mel?
Waaw, yooyu tamit daan na ci am, waaw.
Nga dem nag fi nga xam ne moom mooy lycée, comme ni nga ko waxee, nga am bac série S2. Boo ñu doon tënkalaat année bi, maanaam ndax nekkoon na lu yomb wala yan jafe-jafe it nga si doon jànkonteel?
Waa, année bi, année ren bi moom yaakaar naa na ku nekk xam na jafe-jafe yi ci amoon, ndax ren grève yi bari woon na lool. Daanaka biñ tàmbalee njàng mi rek xam ne ci la grève yi tàmbali ba niñ ko gisee ñun ñëpp rek, ndax nekkoon na lu xawoon a jafe ci élève terminal war a def examen, mu am yenn perturbation yi ci année bi. Xam na da nga am tuuti tiitaange ci xañ na ak examen bi ñëw Ndax di nga pare programme wala doo pare programme, yooyu yëpp ñoo ngi ko doon bàyyi xel. Mu nekkoon loo xamante ni si lu xawoon difficile la, mais teewul amoon nañ ci xel mu dal, ndax wax dëgg fa Yàlla, Yàlla dañoo boole woon ak professeur yoo xamante ni si ñu baax lañ woon, daan ñu taxaw bu baax a baax. Moo tax daanaka loolu tamit foofu dañu see jàppale bu baax, amuñ ci woon benn jafe-jafe. Ñoom ñoo ngi leen di sant bu baax a baax, suñu professeur yooyu jàpp nañ ci bu baax.
En dehors de l'école, dañuy gis élèves yi bu ñu nekkee en classe d'examen, mën nañ ko wax sax pour bañ a wax terminal, ndax am na BFEM ak yeneen yu ni mel, dañuy faral di sonn lool, jàng wàcc dem defi ay groupe de travail, fanaan ci école yi, maanaam ay jafe-jafe yoo xam ne dañuy mujj sax fàtte seen bopp. Ndax yow doon nga def loolu?
Waa, ñun nag daan nañ def loolu, daan nañ wàcc di yendu école, def ay groupe de travail. Waaw, loolu yëpp daan nañ ko def, ndax xañ na mënu see ñàkk daal, mënu see ñàkk. Élève terminal wala élève bii def examen moom mun ñàkk di def échange ak moroomu élève am yi, ndax xam-xam moom du kenn rek moo ko yor. Xëy na dañuy def échange bu ñu wàccee parfois yendu école, def ay échange, bu ko defee bu ñu paree daal di ñibbi. Yooyu daan nañ ko def.
Tey nag nga am bac, ñuy ñaan Yàlla mu jig la te yeneen topp ci. Bi nga ko amee, nan la def si yow?
Waa, biñ ko amee am nañ ci mbégte, am nañ ci mbégte lool, di sant Yàlla bu baax a baax, ndax xañ na nit moom sababu rek lay def, waaye suñ borom moom mooy dogal, moom moo ko dogale nii. Dañ koy sant rek, dañ koy sant. Xañ na du suñu njàmbaar nag, suñ borom moo ko bëggee nii, moom moo ko dogale nii rek. Ñoo ngi ko ci sant bu baax, am nañ ci kontaan tamit nag, di ko sant bu baax, di sant Yàlla bu baax a baax, di sant tamit suñuy wayjur ak suñuy professeur ak suñuy xarit ñëpp rek, ndax ñëpp a ci jàpp rek, ñëpp a ci jàpp. Comme li ma waxoon sànq rek, nit moom matut, nit matut. Daanaka échange bi ngay defanteeg say moroom xëy na bokk na ci li lay dimbali lool lool lool. Xëy na suñ ber woon fee di jàng, li ñu am mën nañ ko bañ a am, waaye lépp dafa bàyyikoo ci suñuy moroom, suñu professeur, conseil yi nga xamante ni si dañ koy jot ci suñu wéyjur ak suñuy xarit, loolu lépp moo ci jàpp rek ginnaaw Yàlla. Loolu ñoo ngi ciy sant bu baax a baax daal.
Léegi lan moo nekk sa kanam? Ñàkkul nag am na loo xam ne visé nga ko. Ñu bari bu ñu amee bac dañuy xalaat université yu ni mel, wala fi mu toll nii daal dallu bi nga gën a tal?
Ah, fi mu toll nii, waaw, fi mu toll nii de moom ñoo ngi dal, ñoo ngi dal, ñoo ngi dal lu baax daal. Xam naa après nag ñu jéem a jublu ci li ci des rek, incha Allah, waaw.
En dehors jàng beeg yooyu, yan activité nga doon faral di amal?
Waaw, ñun nag à part njàng moom, ñoo ngi ci xaside yi moom, ci lañ ne. Ñoo ngi ci njàngum kuréel mi, njàngum daayira, daara yi, ndax durant année scolaire bi tamit dañ ko boole woon ak daayira yi. Waaw, dañ daan wàcc samedi dem daayira Mbàkke 3, bu ñu demee ba 16 heures daayira bi arrêté, ñu soog a ñibbi. Dañ daan wàcc ci lycée dem Mbàkke 3, jaar fa daayira chaque samedi, chaque samedi, suñ fa jógee soog a ñibbi si, ak yenn répétition yi nga xamante ni si dañ koy amal, ndax ñu moom ci xaside yi lañ nekk daal. Moom lañ boole njàng. Waaw, yàqu ci dara, yàqu ci dara, wax dëgg yàqu ci dara. Ñoo ngi ci sant bu baax nag. Waaw.
Tey nga nekk ndaw, ñaata at nga am sax bala may ñëw ak yow foofu?
Man maa ngi am 20 ans. Maa ngi am 20 ans.
Mës nga reprendre classe?
Non, mosuma reprendre classe.
Yan rang nga doon jël? Mës nga doon génn ci cinq premiers yu ni mel?
Cinq premiers, yaakaar naa benn yoon laa ko mos a génn, muy CP bi may soog a jóge prim kii fa ma doon jàng ñëw fii. Boobu suñ premier compo bi ñu def, maa ngi jëloon septième. Waaye yaakaar naa bi loolu jàllee, sama rang bi gën a kii troisième la, muy BFEM. BFEM troisième laa jëloon ci centre. Waaw, ci centre troisième laa jëloon BFEM. Même troisième boobu tamit ci composition yi maa ngi jëloon deuxième BFEM centre, ma jël troisième. Yaakaar naa loolu moo ci gënoon a kii, à part septième bi ma jëloon CP.
Léegi nag say rak, boo amee message boo xam ne yaa ngi leen koy jox, lan lay doon?
Waa, xanaa di leen soññ, di leen soññ rek, di leen soññ bu baax, di soññaat suñu bopp rek, di leen xamal ne àdduna moom amul solo, te nit loo ci loo nekk rek da nga caa war a góorgóorlu bu baax, xam ne suñ borom moo la ko sédde, nga góorgóorlu ca baax, fas ca jom, ndax waajur yi tamit dañuy sonn lool ci njàng mi. Kon dañ leen war di leen gën a bàyyiwaat xel, def lépp lu ñu war a def rek, te xam ne tamit suñu borom moom mooy dogal. Suñu borom moom mooy dogal wax dëgg, ndax bu doon am njàng rek ñu ko dàq ñoo ngi fi. Ñu ci gën a sonn tamit ñoo ngi ci xañ na, waaye suñu borom moom mooy dogal. Dañuy def li ñu war a def rek, di leen gën a soññi, di soññaat suñu bopp rek, ñu gën a jàppaat, Gën a xam ne njàng mi moom buñ ci defee liñ ci war a def rek, buñ ko bàyyee suñu borom, lépp dana sotti incha Allah. Ñoo ngi leen di gën a soññaat daal, di leen gën a soññ bu baax.
Voilà, ñu ngi lay sant bu baax, di la gërëm.
Waa, ñoo ngi leen di sant yéen tamit, di leen sant bu baax a baax a baax, di leen jaajëfal ci ñëw gi ngeen fi ñëw. Loolu daal kontaan nañ ci daal. Xañ na li moom mosuñ ko woon a xalaat sax ne xañ na dina am, waaye nag nii la ko Yàlla bëggee rek. Ñu ngi leen di sant bu baax, di leen ñaanal yéen tamit ci li ngeen yëngu, suñu borom gën leen cee taxawu ba mu gën a kawe lool lool, ba kawe seen jot lool. Ñu ngi leen di sant bu baax a baax a baax, di sant ñëpp, bàyyiwuñ kenn, suñuy wayjur, suñuy xarit, suñuy professeur, suñuy camarade de classe, ñëpp rek ñu ngi leen di sant bu baax a baax a baax, bàyyiwuñ kenn.
Voilà, jërëjëf Ismaïla, ñu ngi lay sant bu baax, di la gërëm. Mbokk yi, kii ñu doon seet si tey moom mooy Ismaïla Aw. Comme niñ ko waxee ci présentation bi, ñu koy sant bu baax, di ko gërëm. Tey ñaan tamit bac bi nga xam ne am nga ko ak mention, mu jigle yeneen ti ndam yu gën a kawe topp ci ba li nga bëgg suñ borom defal la ko. Sant ñëpp, gërëm leen. Mu nekkoon ci cadrage bi ci l'original, ah, transport bi Souleymane Kandji Jules. Jaa ngeen jëf, ba beneen yoon, merci beaucoup.